A'uuzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamina, wasalaatu wasalaamu ala seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki M Media Group Nour Daarayni, ginnaaw biñ sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonentem boobu sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell te muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Nuyoo boobu di ko jël di ko teg ci loxol suñu kilifa gi, suñu sëriñ bi, ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, mu jot li ñu ko mboolem mbokk yi nga xam ne yi ñoo nekk ci biir liggéey bu sell bii. Waaye sunu sëriñ boobu itam ñu koy ndokkeel bu baax a baax a baax ci màggal gi nga xam ne gi moom lañ doon fàttaliku démb, sangam boobu ñu ko tuddee muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ibnu Xaadimi Rasul. Ñoo ngi ko ci ndokkeel bu baax a baax, di ko siyaare, di ñaan itam lépp loo xam ne lii rek defal nañ ko ko ci ay ñaan, yal na ko Yàlla nangu te yokkale ko ko leeram yooyee te taas ñu ci barkeem bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Waaye tamit di ndokkeel ak sant mbokk yi nga xam ni wax dëgg Yàlla démb dem defal nañu ci ak fàttali bu baax a baax, wax xamalaat ni ci itam lu baree bari loo xam ne li xañ na xawoon nañoo lënt, xawoon nañu umb. Mu mel ni Oustaz Gorgui Diouf ak Sëñ Mourtada Badiane Touba Mbacké ñaxat ak mbokk yi ci wax yépp daal, ñoo leen ci ziyaare, di leen ci ndokkeel bu baax a baax, yi nga xam ne loolu lu ama am solo la. Diglu nañu waxtaan yépp, macha allah, yal na Yàlla doole def tawfiix bu baax a baax. Waaye tamit di ziyaare, di ndokkeel itam Moodu Ngom ñing mi nga xam ne mi moom moo soos liggéey bi, di ko saytu ci anam yoo xam ne yi yu mucc ayib la, yoo xam ne yi saa su nekk rek dañuy gis ne maanaam taxawaay bi mu ci taxaw daal ñun day gën a dal suñu xel, waaye tamit dañuy gën a sawarloo ci liggéey bi, ndax am na nu mu doon demee noo xam ne rek bu ko taxawoon ci liggéey bi mën naa am cellaange ga ca war a sellaange ga ca war a am ak nin koy tudde muy liggéeyal sëñ bi, mën naa am lu baree bari kon dina ci gàllankooru. Waaye wax dëgg Yàlla taxawaay bi mu ci taxaw daal ak ni ko ci mbokk yi jàppale, loolu moom rafetlu nañ ko. Yal na ko Yàlla doole jàppale bu baax a baax ba lépp loo xam ne lii lu nar a yàq liggéey bi la rek, lu ñu xam ak lu ñu xamut, lu ñu yëg lu ñu yëgut, ak fu mu mën a jóge ku mën a doon rek, maanaam loola Yàlla sippil ñu ko ci liggéey bi ba mu gën a mën a sell bu baax a baax a baax. Waaye tamit ñuy ziyaare Samba Fay ci moom itamit waxtaan yi am solo yooyu nga xam ne moom itam mi ngi koy tàmbali di ko def ci biir jataay bi, muy ay jataay yu am solo yoo xam ne moom itam luy jëmmal liggéey bi la, lu koy jëmale kanam la itam moom itam. Kon bu ko defee rek tey xam naa ñu jéem a rek duggaat ci liggéey bi nga xam ne moom lañ ñu sant ci biir liggéey bi, muy di jéem a tontu ay laaj yoo xam ne yi mbokk yi dañ koy dugal ci biir groupe bi, ñu ciy jéem a nam na mu doon lu am solo loo xam ne nuy dañ ci yokkoo bu baax a baax a baax. Di ñaan rek lépp luñ ci wax rek, bu dee lu jub la ñuy sante ko Yàlla subhanahu wa taala, bu dee lu jubut la it lu dëng la, muy njuumte la wala suñu xam-xam àggu ca bañ waxee ko neneen it, loolu ñu di ko tuub di ko jéggulu, di ñaan mbokk yi ñu jubbanti ñu ko rek bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon suñu laaj tey bi ci jëkk rek mooy mi ngi jóge ci soxna Ngoone Gueye, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ndokkeel moom itam, di rafetlu moom itam taxawaayam bu baax a baax ci bëggam lu baax ak yittewu lu baax ak taxawaayam ci biir liggéey bi ak yittewoowam, ko ci sant bu baax a baax. Waaye itam di ci sant soxna yépp nag ñoom itam ñi nga xam ne ñu ngi ci biir groupe bi. Moom dafay laaj ne ma xukmul mar'ati allati tamtani'u ani zawaji. Day laaj ne soxna soo xam ne si daal toll na ci war a mën a am ab sëriñ, waaye nu nguut dem wut ku ko takk, am ab sëriñ daal lay wax, jigéen bi ko nu nguut def, kooku lan moo def attem? Waaw, kooku liñ ko ci tontu mooy dañ ne Yanbaghi an yu'lama anna zawaaja min hadiyi nabii sallallahu alayhi wa sallam, wa qad ankara nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ala man arada tarka nikaaxi. Dañu koy xamal ne ko soxna soosu nga xam ne si dafa toll ci war a am ab sëriñ te nu nguut a dem wuti ab sëriñ day, maanaam bu fekkee ne ci nganti yëfi àdduna dong wala ko teg moom, loolu maanaam doonul lu gën ci moom, doonu itam lu ko war. Waaye nag ngant mën na am loo xam ne lii diine mën na koo nangu, waaye daal ñàkk wuti sëriñ moom tam war koo mën a am te toll ca moom, ngantal diine rek moo ko war a mën a may soxna si nga xam si toll na ca. Waaye su ko amul daal la gën ca moom, donte sëy sax du force la, waaye la ca gën daal mooy mu jéem a wut ab sëriñ ngir roye ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax jéem ay jullit lañu te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu royukaay. Te moom dafay wax ne, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne, maanaam boroom xam-xam yi dañuy wax ne nañu xam ne takk soxna wala ki war a sëy dem sëy wutib sëriñ, loolu dafa bokk ci sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa bokk ci yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam danoon daal moom dafay bañ képp koo xam ne kii maanaam danga war a wutib sëriñ te wuti woo ko, muy jigéen wala góor gi nga xam ne ki dem na ba toll ci takk te bañ a takk soxna te amu ca benn ngant, moom na ne ñooñu moom yonente bi maanaam da leen a bëggut. Te kon xanaa bu fekkee ne yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom nga yaakaar gëm ko te mu am taxawaay bu mel nii ci wàllu googu, kon war nga góorgóorlu boo ca tolloo, bu dee ne jigéen nga nga war a mën a wuti sëriñ nga wuti ko, waaye bu dee góor la itam bu mënee wuti soxna mu dem wuti ko. Ndaxte yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne: amma ana fa atazawwaju nisaa, man raxiba an sunnati fa laysa minni. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dane ah man day damay takk ci soxna yi li ma ci war a takk, te it loolu mooy sama sunna, maanaam mooy sama yoon, te képp koo xam ne kii maanaam bañ nga sama yoon woowu, maanaam bokkoo ci man. Kon képp koo xam ne kii danga caa toll war koo am, war ngaa jàngat njàngam yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci taxawaay boobu mu ci am. Ndax ne képp koo xam ne kii kan man takk gi may takk soxna yi maanaam royu ma ci di ma ci toppandoo, ne maanaam bokkoo ci man. Kon dañuy wax ne fa laysa lil abdi an yatruka tarixata nabi sallallahu alayhi wa sallam wa hadiyahu wa sunnatahu li ay aradin min ad-dunya. Kon dañuy wax ne du yell, jaaduwut ci benn jaam, moo xam bu góor la wala bu jigéen, muy doon ab jullit ne ab jullit la ba pare yoon woowu nga xam ne moom la yonent bi xàllan sallallahu alayhi wa sallam te mooy wàllu takk, mu di ko bàyyi, di bàyyi sunnaam ci lenn loo xam ne daal yëfi àdduna dong ca la ko teg. Bu fekkee ne daal ci yëfi àdduna dong la ko teg moom, na xam ne ma ngay wuteek la nga xam ne lii maanaam moom la war a def ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon dañuy wax ne fa matta xaafat ala nafsiha al fitnata wajaba alayha zawaaju dafaan lil fitnati wal fasaadi an diiniha. Dañ ne soxna soosu daal bu fekkee ni dem na baragal ci boppam ay fitna, maanaam fitnaay wàllu woowu muy ñàkk si, te it maanaam xañ na mën naa am nu fa demwaat ne loo xam ne ni daal léeg-léeg mu xaw a jaxasoo ci wàllu googu, la gën ci moom mooy maanaam mu dem takki, maanaam wuti ku ko yor mu di sëriñam. Bu ko defee dina mën a mucc ci fitna yooyu nga xam ne da koy dikkal léeg-léeg, ak it dina mën a mucc ci lépp loo xam ne lii lu koy yàqal diineem la. Tey dañ ne fal mashru'u li rajuli wal mar'ati zawaaju in lam yujad uzrun diiniyun. Tey li sharia teg te mooy leen wax ci yonente ba sallallahu alayhi wasallam mooy daal góor la jigéen la kum ci mën a doon, soo ca tolloo ci war a takk, maanaam dañ lay wax dama takk bu dee góor la, bu dee jigéen la dañ ko wax maanaam wuti lépp sëriñ. Bu fekkee ne nag amul benn ngànt boo xam ne bi nag maanaam moo ko tere mu man koo am. Ngànt nag mën naa am, waaye na doon lu leer loo xam ne lii ci diina lay tege. Bu ko defee su boobaa nga mën a bañ wuti ab sëriñ, waaye wuti sëriñ bi daal moom mooy li nga xam ne mooy war jullit bi. Kon yal nañ ci Yàlla doole def al tawfiq bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yeneen laaj yi ci topp Sëriñ Xaadim Ñing Ustaas moo ko fi rotal moom itam. Moom itam ñoo ngi koy ziar di ko ndokkeel moom itam ci wax dëgg Yàlla taxawaayam bu am solo bi mu taxaw ci liggéey bi. Ñoo ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Moom dafay laaj, laaj mu jëkk bokk na ca mu ne: ma hiya anwaaul iddati? Maanaam day laaj lu jëm ci idda, maanaam idda, maanaam ñaata façon idda moo am. Idda mooy bu ñu fasee nit ki, maanaam diir bi mu war a toog ngir war a mën a amaat ab sëriñ, wala bu jëkkëram faatoo diir bi mu war a am ngir war a mën a amaat ab sëriñ, moom lay laaj. Yooyu ñaata xeet la? Dañ ko naan ala iddatu arbaatu anwaain. Idda daal liñ ci jàng ci fiqh mooy boroom xam-xam yi yëngu ci fiqh dinu ci gide, dinu ko jàngal, dañ ne ñeenti xeeti idda moo am. Bu ca jëkk mooy iddatu zawjati lati taxiidu, ñaareel ba mooy iddatu zawjati lati yaisat min al maxiidi fala taxiidu, ñetteel ba mooy iddatu zawjati lati maata anha zawjuha, ñeenteel ba mooy iddatu zawjati alxaamil. Ñeent gi daal lañ ne mooy xeeti idda yi. Mooy idda joo xam ne ji soxna si koy def maanaam dafa toll ci maanaam di gis règle, kooku di gis règle maanaam benn la ci, maanaam ko xam ne day jàppa idda. Waaye tamit ñaareel ba mooy iddaay soxna si nga xam ne si dem na ba maanaam gisatut régal, maanaam day am dañuy dem ba dañuy toll foo xam ne fii dootuñu gis régal ba. Ak ñetteel ba mooy iddaay soxna si nga xam ne si ab sëriñam dafa faatu jiitu ko barsax, mu war ko iddawu. Ñeenteel ba mooy iddaay soxna si nga xam ne si maanaam dafa ëmb. Su ko defee ñeent yooyu daal mooy xeeti idda yi. Bu ko defee benn bu ci nekk itam da doon sàkkoo buñ ca mënee def ak leeral ñu naan ko ki nga xam ne kii mooy soxna si nga xam ne si dafa toll ci di gis règle, la ñuy wax ne takunu bi salaasi xaydatin. Ki nga xam ne kii mi ngi gis règle, bu fekkee ni dañ koo fase, maanaam day toog xaar ñetti fóot, maanaam buñ ko fasee bu gisee règle fóot, gisaat ko fóot, gisaat ko fóot, maanaam ba set daal, maanaam ñetti set, maanaam salaasatu xuru in lañu koy wax. Moom la alxuraan di wax naan wal mutallaxaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata xuru in, maanaam ñetti weex mooy ñetti fóot daal lañ ci jublu. Ci jëkk daal ki nga xam ne kii dafa toll ci di gis régal, suñ ko fasee maanaam bu tàggoo ak jëkkëram ci maanaam da koo fase, maanaam day xaar ba am ñetti régal yoo xam ne bu ci nekk dugg na ca ba fóot ba nekk ci set ba duggaat ci geneen, bu ko defee daam daal di jeex. Ñaareel ba mooy ki nga xam ne kii dem na ba maanaam gisatul régal waaye dañ koo fase, ne kooku moom buñ ko fasee jéem du gis régal, maanaam nga xam ne du fóot ci wàllu googu, maanaam day toog xaar ñetti weer yu mat sëkk yoo xam ne da koy toog, su matalee ñetti weer moom itam ay daam daal di jeex. Ñetteel ba mooy ki nga xam ne kii ab sëriñam da ko jiitu barsax, maanaam dafa faatu bàyyi ko fi moom soxna si, ne soxna su mel noonu maanaam daan mi ngi nekk 4 weer ak 10 fan. Bu ko defee ki ci mujj te mooy ko ñeenteel gi mooy ki nga xam ne kii dañu ko fase fekk dafa ëmb, wala jëkkëram faatu fekk mu ëmb. Ñaareel bu mu ci mën a doon rek moom su amee doom rek maanaam iddaam daal dina jeex. Ki nga xam ne kii daal dafa ëmb, suñ ko fasee mu am doom, foofa la iddaam yem, jeex na. Su fekkee ni itam ab sëriñ dafa faatu muy jàpp idda, saa bu amee doom rek maanaam idda ji jeex na. Maanaam saa bu amee doom rek ak lu mu jegeñ jegeñ ak fase ma, wala lu mu jegeñ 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 ak faatagu du tere, su amee doom rek moom foofa la alxuraan ne fa la iddaam yem. Beneen laaj bi ci toppaat mu ne day laaj muddatu iddatil wafaati mata tabtadi'u. Mu ne waaw, ki nga xam ne kii moom Jëkkëram dafay jóge, maanaam dafa faatu, maanaam mu di ko defal idda, ne idda jooju maanaam kañ la war a tàmbali? Ndax ne moom dafay gis ne am na soxna yoo xam ne bu seen jëkkër faatoo dañuy am ay bés yoo xam ne dañ koy xaar naa dañuy xaar ba àgg ca doga dugg ci wàllu idda googu. Loolu itam lañ ko fay wax mooy tabda'ul iddatu min waxtil wafaati laa min ay waxtin aaxara. Idda daal li wértu wóor mooy nit ki saabu jëkkëram faatoo, moo xam yëg na faatu ga wala yëgu ko, jamono jooje ma faatoo ca la idda ja tàmbalee. Waaye am iddaay ku faatu moom amul wenn waxtu wuñ koy tàmbali lu dul ni maanaam ba nit ka faatoo foofee la iddaam tàmbalee. Loolu tax mu ne wa ala haza fa in lam taalami zawjatu bi wafaati zawji illa ba'da muddatin fa inna iddataha tuxtasabu min waqti alwafaati walaw quddira annaha xarajat min al iddati walam taalam bi wafaatihi intahat al iddatu. Gis nga ci dañ ne nit ki saa bu faatoo bàyyi ay soxna, soxna yooyu maanaam seenam idda daal dinay tàmbali, moo xam yëg nañ ko te yëguñu ko. Léegi loolu tax mu ne bu fekkee ni moom soxna si xamul ne maanaam jëkkëram faatu na lu dul nit da ko yéex a ba am ab diir bu yàgga yàgga yàgg, ne diir boobu nga xam ne bii moo jàll muy dogo yëg ne sëriñ bi faatu na, yooyee jàll, diir boobee jàll dañ koy boole ca idda ja. Te it ne maanaam diir boobu sax bu demoon ba yàgg yàgg ba nga xam ne bii maanaam mat na 4 weer yee ñu wax ak 10 fan sax, ne su boobaa soxna si di ko yëg doog a yëg, su boobaa maanaam iddaam jeex na, maanaam dootu fa nekk di iddawu naan day tënj. Maanaam lu ñu war a dégg la bu baax a baax a baax. Dégg nga ci ne na soxna si bu jëkkëram faatoo mu yéex ko yëg ba am ay fan wala mu am ay weer, ne di ko doog a yëg, ne na xam ne loolee jàll ca fan yooyu nga xam ne yii bi mu yëgee ne jëkkër ji faatu na, fan yooyu jàll na, loola ci idda ja la bokk. Waaye tamit bu fekk ni dafa dem yéex koo yëg ba nga xam ne ji maanaam idda ja jeex na, te mooy am na 4 weer ak 10 fan, moom soxna si muy doog a yëg ne jëkkër ja faatu na itam, na xam ne idda ja jeex na, du iddawu, maanaam du tënj. Loolu nag lu jar di leeral ndax xam naa nit moom bu faatu woon ci suñu gox bii, maanaam 4 weer yooyu ak 10 fan jàll ñuy doog a xam ne faatu na, ñu ne soxna yi du tënj, moom dina leen jaaxal. Waaye lii daal la diine teg, lii la boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy yëngu ci fiqh, ñoo yëngu ci lislaam, loolu lañu teg. Kon nan ko jàppe noonu. Beneen laajam bi ci topp mooy hël li iddatil wafaati makaanun xaasun lil mu'taddati. Lay laaj na waaw, ki nga xam ne kii day iddawu ngir jëkkëram dafa faatu, ndax dafa am béréb buñ ko jagale boo xam ne bi dañ naan fàww rek maanaam foofa la ko war a defee, maanaam fa la war a defee idda ja. Loolu itam lañ ci wax mooy ixtalafa al fuqahaau fi taxdiidi makaani iddatil wafaati ala thalathati madahiba. Foofu moom boroom xam-xam yi dañ cee am ak wuute ci béréb bi nga xam ne bi moom la soxna si war a ténje, masalan ci niñ koy waxee, maanaam ñu xaajaloo ci, maanaam ñu am ci ñetti gis-gis. Su ko defee ñu jëkk ñi dañ ne annahu yajibu ala al armalati an taqdiya iddataha fi bayti zawjiyati. Ñi ci jëkk dañ ne soxna si daal bu dee tënj, maanaam dafa war a tënj ci kër ga nga xam ne bii fa la nekkan di fa sëy ak ab sëriñam, ne nañ ñoom foofa la ko war a defee. Ñeneen ci toppaata muy ñaare bi, ñoom dañ ne yara annahu yajibu ala al armalati an taqdiya iddataha fi l beyti allati ataaha fihi nu'a zawjiha fala tabraxu min makaniha. Ñaareelu kuréel bi dañ ne soxna si nga xam ne si jëkkëram dafa faatu daal, maanaam fu mu mën a nekk ci kaw suuf, buñ ko fa tàggee jëkkëram yooyu ne ko faatu na, maanaam ne ca béréb boobee la ko war a defee, waaye warut a génn ca béréb boobu, maanaam di dem feneen ne dafay defe ji idda jooju nga xam ne ji moo ko war. Ñetteelu kuréel ba ñoom dañ ne Yara annahu laysa lil armalati baytun muayyanun taqdi fihi iddataha wujuban bal alayha an taqdi iddataha haythu shaa'at min al buyuti. Ñetteelu kuréel moom dañ ne daal nit ki daal bu jëkkëram faatoo amul benn béréb boo xam ne bi dañ naan faw fa la war a defee tënjam goo nga xam ne gi moom lay tënj, waaye nañu daal moom fu ko neex mën na faa dem defe ji fa dam maanaam tënj goo nga xam ne gi moom lay def. Kon wàllu it bu dee ci wàllu béréb bi la daal ñetti wuute da cee am. Am na ñoo xam ne dañ ne na dem tënj ji ca kër ak jëkkëram nga xam ne gi fa la nekkan di sëy. Ñeneen ñi ne fuñ ko tàggee ne ko sa jëkkër faatu na ca béréb boobee fa la war a defee tënj nga waru fa génn di dem feneen. Waaye ñeneen ñi ci des muy ñetteel bi dañ ne daal soxna si moom amul benn béréb bu ñuy saxal ne fii la war a defee tënj gi ci benn béréb, waaye mën naa seet fu ko neex rek maanaam mu dem defe fa ay dajooju nga xam ne ji mooy tënj gi comme niñ ko mën a waxe. Kon moom itam ñetti laaj yooyu dal la doon sàkku leeral, maanaam ñu jàngatal ko bu baax, moom itam gën cee def gëstu bu baax a baax. Beneen laaj bi ci topp Sëriñ Saalix Njaay moo koy laaj, ñu di ko siyaare moom itam di ko ndokkeel bu baax a baax moom it ci yittewoo gi muy yittewoo liggéey bi ak di ci taxaw wax dëgg yàlla taxawaay bu am solo. Sëriñ Saalix Njaay dafay laaj moom tafsirul Qur'an, dane dafa dégg ñu ne tafsirul Qur'ani mamnuun inda ba'dil ulama'i wala yumkinu tadabburul maani illa bi tafsir. Moom dane dafay dégg daal ñu naan am na ñoo xam ne dañuy tere firi alquran, te ne alquran buñ ko firiwut dañoo digle ne maanaam nañuy settantal maanaam alquran, maanaam man koo xam, te ne boo defut tafsir ba xam maanaa yooyu kon maanaam nooy def ba bay mën a def tadabbur boobu muy maanaam settantal boobu nga xam ne gii dañ ne moo gën nga def benn aaye settantal ko ba xam lañ cay wax, maanaam moo gën nga jànkaan bi yépp te settantal googu amu ci. Waaw, sëñ bi dañ koy wax ne ko alxuraan dafa doy, dafa diis, dafa yéeme lool, ndax yàlla subhanahu wa taala dafay wax ne law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddian min xashyatillah. Yàlla ne alxuraan jii de ma wàcce ko ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne su ma jëleen alxuraan di wàcce ko ci montagne bi nga xam ne bii moo gën a dëgër ci àdduna de, ne montagne boobee di nga ko gis mu nekk ko torox lool, waaye itam day daal di toj tasaaroo daal di nekk pënd ngir ragal goo xam ne gii montagne boobu da ko ragal yàlla ci alxuraan jooju nga xam ne ji moom laa wàcc ci kawam. Kon defe naa loolu bu nu ko xoolee ñu wàcce ko ci doomu aadama, kon dañuy xam ne alxuraan ay secret yu baree baree bari, ay mbóot yu baree bari yoo xam ne kenn mënta xam fu mu toll, kenn mënta xam nan la demee, dafa nekk ci biir alxuraanul karim. Ba tax na ñenn ci mag ñi moom looloo doon sabab ñu naan alxuraan daal maanaam buñ ko firi. Kon foofu li ñu fi mën a dégg Sëñ Saaliw ngir ñu mën a xam maanil kalimaat yi, dañu jàpp ne maanaam tafsir bi nga xam ne bii moom la mbokk yi def te xañ na ñu naan mooy tafsir moom rek lañ ko mën a waxee, mooy dañuy tikki baat yi, baat bu ci nekk nga mën a xam li nga xam ne lii moom lañ ciy wax ci kaw. Waaye alxuraan dafa diis diisaan nga ko xam ne kii comme noonu ñu ko misaale ci montagne boobu. Te it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léega sax bu alxuraan daa wàcc ci moom maanaam day ñaq ba tooy xëpp xëpp xëpp, nga gis ne lu mu sedd sedd moom day ñaq ngir diisaay boo xam ne bi tey nii wax yu bi ñëwee dafa diis. Waaye tamit daana tolloo foo xam ne fii bu alxuraan ji wàcc ci moom maanaam bu fekkee ni dafa war ci giléem gi, maanaam su wàccut giléem gi, giléem gi tànk yi day damm mu daal di daanu. Waaye tamit dañuy daal di gis ne ku mel ni Seyduna Aliyun karamallahu wajhahu ne fatihatul kitab mii nga xam ne juróom-ñaari aay la, ne mën naa cee leeral li ci wax loo xam ne bii maanaam suñ koy bind maanaam dina diis sëfab giléem, maanaam dina ëpp sëfab giléem gi nga xam ne kii moo dàq sëf. Te ne loolu ci Faatiha rek maanaam mën na ko caa leerale. Xam naa lu loolu moom moo jëkk a tax maanaam mbóot yoo xam ne alxuraan da ko laqoo mu ne ci biir, moo tax ñu ne jéem mënuñoo xam lépp daal maanaam bu ñu koy firi. Kon lañ ca mën a dégg daal ngir ñu mën a xam daal mooy dañuy tekki baat yi. Tekki baat yi nag maanaam alxuraan ci langue wu riche riche la lañ ko wàcce, muy arab. Ne arab boobu nag maanaam boo góorgóorloo jàng ba mën a liir bu baax a baax, nga xam ne arab yi dootoo ko jaawale fenn, jàng naxwu moom la ñuy wax grammaire, jàng balaaxa, jàng mantiq, jàng usul, maanaam xeeti xam-xam yooyu daal soo ko jàngee maanaam donte tiimoo alxuraan ji ñu la koy tafsiral, kenn di la ko firi naa la nii la ak nii la, yow ci sa bopp yooyu dem ba li nga xam ne lii moom nga ma war a xam ci alxuraan ji, ci li muy digle ak li muy tere ak ay yi nga xam ne dañuy wax li nga xam ne li mooy taxan mu wàcc, yooyu yëpp yow maanaam da nga koy daal di mën a xamal sa bopp, donte kenn sax newu la lii nii la maanaam di la ko firil wala ñu naan dañ koy tafsir. Loolu taxan kon maanaam alxuraan nga jàng arab bi maanaam te fexe dégg ko da cay am solo lool, ndax dina la ci dimbali ci xeeti xam-xam yooyu ma la wax. Soo ci jaaree yow alxuraan da nga koy jàng, lu yàlla digle ci biir alxuraan da nga koy mën a xam, waaye itam lu muy tere ci biir alxuraan da nga koy mën a xam, waaye tamit da nga ci xam yeneen maanaa yu xóot a xóot yu baree bare yoo xam ne maanaam mën nga caa dem fu sore sore sore. Kon daal li ñu jublu ci daal tafsir bi nga xam ne bi moom la nit ñi def ñu di ko dégg, mooy maanaam tafsir ci boppam dañ ne mooy leeral téere yi ak teqale baat yi nga xam ne moo ci biir, moo nekk ci biir. Ñeneen ñi ne mooy maanaam ñu fexe ba wax la na ne la baat bi maanaam yi nangam la, bu ko defee nga mën caa xame li alxuraan di àtte ak li nga xam ne moo ca nekk ay njariñ ak li nga xam ne maanaam moo tax yàlla wàcce ko. Kon daal noonu daal lañ ko mën a dégg ci tafsirul quran. Waaye alxuraan dafa bari mbóot yoo xam ne daal tax na mag ñi moom doon wax daal baatab firi tafsir daal dañ ko doon moytu bu baax a baax. Waaw, jërëjëf. Beneen laaj bi ci toppaat Sëriñ Basiru Fay moo ko fi rootal moom itam, ñu ngi koy ziyaare moom itam di ko ndokkeel. Moom dafay wax ne hël lir ribxi xaddun muayyanun fi shariati. Moom day laaj ci wàllu bénéfice, comme ñiy jaay bénéfice bi nga xam ne bi moom la ñu amee ci am njaay, moom lay laaj ne ndax bénéfice sharia am na fu mu ko yemale ne maanaam ki jaay lii moom la war a jël muy bénéfice am ci li muy jaay. Waaw, loolu lay laaj ndax loolu sharia teg na ko wala déet. Bu ko defee loolu lañ koy wax mooy dañ ko naa far ribxu fi tijaarati laysa lahu xaddun muayyanun fil islam. Maanaam li ñu jàng lépp daal, moo xam alxuraan ji la wala sunna la wala xam li nga xam li moom la boroom xam-xam yi jàngale daal, ne nañu bénéfice ci am njaay daal amul fenn fu ñu ko yemale wax foo xam ne fii l'islam dana maanaam kuy jaay na nga yemale sa bénéfice fii. Wa maradduhu ila taradil baa'i wal mushtari li xawlihi taala ya ayyuha allazina amanu la taakulu amwalakum baynakum bil baatili illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Ne lii mu wax nag ne maanaam bénéfice ci njaay amul fenn foo xam ne fii fa la ko lislaam yemale. Fiñ ci am ab delluwaay mooy maanaam bénéfice daal ne dañ koy delloo ci maanaam d'accord boo xam ne bii kiy jaay ak kiy jënd d'accord na ko. Ne kiy jaay ak jënd ak kiy jënd maanaam lu ñu wax ba juboo ko ci seen diggante, bu bénéfice ba baree ak bu tuutee mooyam nu mu mën a demee rek, maanaam loola baax na. Ndax yoon yàlla subhanahu wa taala dafay wax ni seen alal yi de yi ngeen di am bu leen ko di yàq ci seen diggante, lu dul ni loolee ngeen di jël di ko def ci seen diggante day nekk loo xam ne li maanaam lu ngeen wax ba d'accord ci la. Maanaam ñu koy delloo ci wàllu njaay rek mooy daal Ki nga xam ne kii day jaay daal, bu nit ki ñëwee di jënd la nga xam ne lii da ko bëgg di ko jënd, suñu waxaalee lu ñu mën a déggoo, lu mu ko tegal ci bénéfice rek, loola sharia waxu ca dara lu dul ni maanaam daganal na ko, lu mën a nekk la ak nu mu mën a toll. Su ko defee itam ci kaw loolu itam dañu ne wax ne walam yati fi shariati qur'anan wala sunnatan shay'un yuxayyidu ribha bi nisbatin muayyanatin. Dégg nga ci ne sharia bii nu jàng daal maanaam du len loo xam ne mën nañ ko jële ci alxuraan wala ñu jële ko ci sunna muy ne day tënk bénéfice ci ne maanaam bénéfice nangam la war a doon. Bal taraka hazal amra li damiri taajiril muslim wa samahatihi wa muraatihi lil adli wal ihsaani wa rahmatihi bil xalqi. Ne na daal sharia daal dafa bàyyi ak jaaykat bi maanaam mbiram bénéfice. Su ko defee nag dafay wax ne jéem yow miy jaay nag, yow ab jullit nga, maanaam danga war a doxal doxinu jullit ci lépp loo xam ne lii moom ngay def. Kon ne na yow mi nga xam ne mi ab jaaykat nga te ab jullit nga, danga war a nekk koo xam ne kii maanaam ku am yërmaane ngay doon, waaye tamit ku maanu koy doon, waaye tamit kuy def lu rafet ngay doon, kuy jàppale nit ñi ci li nga xam ne ni moom ngay seq ak ñoom ci wàllu jaay woowu. Su ko defee bul topp rek maanaam comme ni nim neexee maanaam ba tax ngay xaababal ci yenn bénéfice yi, donte yow terew ñu la ko itam, waaye nag na nga ca dugal yërmande dag dimmal jaam yi nga xam ni maanaam ñoom ngay seqal wàllu njaay moomu. Su ko defee luy gën a feddle ne maanaam bénéfice moom l'islam tegalu ko fenn fu mu yem ci cim njaay mooy waxat jaa fi sunnati maa yubayinu mashru'iyata ribhi mi'atan fil mi'ati. Ne suñu jàng sunna sax dinañu gis masala boo xam ne bi dañuy tegtale ne bénéfice maanaam nit ki mën naa jënd dara maanaam jaay ko am ca bénéfice bu toll ni maanaam lam ko jënde woon. Maanaam dafay wax ne nit ki mën naa jënd marchandise moo xam ne mi lam ko jënde woon, maanaam bu ko jaayee maanaam njëg googa dana génn mu amaat ca bénéfice bu toll ni lam ko jënde woon, ndax loolu defal nañ ko sallallahu alayhi wa sallam, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Seydina Muhammad li ma lay wax nii ab xaddis la boo xam ne bii dafa rot ci xaddis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi daa mas a yónni benn saxaaba yi bu ñuy wax Urwatum nul Jaadi, ne ko demal jëndal ma ab gàtt, jox ko ab xaalis. Bi Urwatum nul Jaadi demee ca gàtt ya, loolu mu yoroon mu waxaale ci ba am ca jënd ca ñaari gàtt. Moom nga xam ne moom la yonente bi yónni, li ko yonente bi jox ci xaalis. Bi mu demee ne ko yonente bi ne ko jëndal ma ci ab gàtt ca fa ñuy jaayee. Bi mu demee moom Urwatu daa waxaale bi maanaam jënd ca ñaari gàtt. Ñaari gàtt yooyu bi mu ko jëndee bay dellu ci yonente bi ci yoon wi, mu dajeeg jenn waay, mu kooko daal di waxaale benn gàtt bi, mu jaay ko lu toll ni xaalis ba nga xam ni maanaam moom la jënde woon ñaari gàtt ñi. Léegi bi mu jaay waajooju lu tolloog waa ji fay ko lu toll ni maanaam li mu jënde woon ñaari gàtt ña, xam nga kon xaalis bi ko yonente bi joxoon moom maanaam ñëwaat na, waaye des na beneen gàtt bi nga xam ne bii moo doonoon ñaareel bi. Léegi mu ñëw daal di ñëw ci yonente bi ne ko ah yow de xaalis bi nga ma joxoon mi ngi nii, waaye tamit ab gàtta ngi nii. Yonente bi ne ko loolu lan la doon, nu mu demee? Mu ne ko xaalis bi nga ma joxoon bi ma demee dama cee jënd ñaari gàtt, ndax benn nga ma jënd la woon sax, waaye dama cee jënd ñaari gàtt, waaye bi ma koy indi dafa am ku ko waxaale ci yoon wi ba ñu juboo ca la nga ma joxoon mooy xaalis bii, ma jaay ko benn ba daal di lay indal gàtt bii ak xaalis bi nga xam ne bii moom nga joxoon muy limpi. Waaye loola bi ko waa ji waxee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi da ko daal di ñaanal ñaan gu ama am solo, ne ko day li nga def li moom lu ama am solo la. Kon foofu itam dañ fi daal di gis ne kon nit ki sañ na bu jëndee marchandise maanaam mu am ci bénéfice 100%. Dafay wax ne wa kawnu ribhi akthara min samani silaati, ne na itam May nañu nit ki sax maanaam li mu jënde woon marchandise mi, maanaam mu am ca bénéfice boo xam ne bi maanaam moo ëpp la nga xam ne lii moom la ko jënde woon. Dafay daal wax ne falaw ishtara silatan bi arbaina masalan jaasa lahu an yabiaha bi miatin. Maanaam ci misaal rek ne nit ki bu jëndee lenn benn marchandise boo xam ne maanaam 40 dërëm la ko jëndee, ne na may nañ ko maanaam mu jaay ko 100 dërëm. Kon gis nga boo jëndee 40 jaaye 100, kon maanaam bénéfice bi moo ëpp li nga jënde woon. Kon masala boobu daal bu amam solo la ci wàllu jaay. Ci tënk rek mooy bénéfice daal ci charia, maanaam wutalu ko benn yemukaay boo xam ne bi dañ naan yow mi jaay fii nga war a yem. Kon gis nga kon foofu moom loolu la fi charia teg ci wàllu jaay bi. Waaye du tere nag yow jullit bi moom war ngaa mën a dawal yërmande, donte doo ko maasale itam di wut bénéfice bu bari. Ngay gis ay jëmm yoo xam ne néew nañu doole, xañ na la ñu wut mënuñu koo ñàkk, maanaam nga bañ a nga dawal yërmande ci ñoom, sa bénéfice ci ñoom nga mën koo yemale. Boo gisee keneen koo xam ne ki ne xañ nga ne mën na ko, xañ na kon nga mën caa wut sa bénéfice bu bari boobu, loo ca amee baax na. Maanaam jéem sariya daal tegalu ko fenn foo xam ne fii fa la yem, comme neem ko waxoon rek, maanaam jullit bi daal ay jëfam yépp ak i waxam yépp da ca war a dund ak jullit, di ca dawal yërmande, di ca dimbali nit ñi. Kon yal nañu Yàlla doole defal tawfiix bi jëy seene Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te sàmmal ñu liggéey bi ba ñu am ci lu koy sunu njort ci gën cee mën a liggéey sëñ bi ci bi jeex seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi leen di ziyaar, di leen jéglu bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.